Sëñ Bara, c'est important li nga nekk di développer, mais dama bëgg ñu ñëw ci benn mbir boo xamante ne bi toujours ni ma la koy waxee tey, sa xam-xam daf ñu doy en tant que surtout Serigne Touba. Lii mooy waral sa ay voyage fépp ci àdduna bi, lii moo tax itam ngay dem fu nekk ci réewu Afrique yi wala fu nekk ci Europe bi. Mais bu ñu ñëwee ci mbirum PDG Doro Gueye, dama ciy profité rek wax ci ñaan yi nga xamante ne bi yaa ngi koy def ci nit ñi nekk kaso, wala ñaan yi nga xamante ne bi allah kulaal ku ko takk doo dugg kaso. Mais mbiru PDG Doro Gueye, am na lu bees lu ci xew loo xam ne am na xaalis bu mu ne mën na koo joxe lu toll ci 256 millions yooyu.
De Bamba dafa nànk rek.
Ba pare.
Waaw, dafa nànk. Moom ni ku baax la woon, sama nit la woon, xamoon naa ko, mais Macky Sall da ko tayle.
Dafa tay la.
Te ma yëguma loolu. Waaw, effectivement, ndax dafa wax lu leer. Macky Sall moo ko jox teere ne ko mission secret.
Mission secrète.
Waaw, c'est quoi de mission secrète? C'est quoi maintenant? Diw ma.
Ok, doy na waar. Mission secrète.
Door ko baax la.
24 terrain.
Door ko baax la.
Bu ne 50 millions, est-ce que ëpp ko sax?
Door ko baax la. Ci laa jàppee gën a ci laa gën a jàppee Wally Seck sama xarit, ci laa gën a jàppee ndax am na essence yu am sama diggante moom. Ci laa gën a jàppee moom président Diomaye Faye tamit, ndax am na compréhension bu am ci suuf, mais du ginnaaw mu ci suuf du ma ci waxagul.
Mais Macky Sall da ko tay la daal.
Ba oui, télé bu bon a bon, bu salte sax, bu xasaw.
Est-ce que gëm nga ne Macky moo ko santoon loolu?
Kon lan moo tax mu ne mission secrète, c'est quoi?
Parce que moom dafa wax ne Macky moo ko waroon a faciliter à ce que mu jot ci terrain yi. Dafa facilitation la doon demandé.
Massi da koo jox terrain yi ne ko jaay ko pour mission secret. Mission secret sax, xanaa yow doo sonal si Bamba yow tamit.
Non, mais mission yi gis nga. Loolu Loolu kàddu yi Doro la.
Déet, dafa nànk rek. Déedéet.
Wala boog ay kàddu yu ñu amee ci ay xibaar.
Kon léegi yow déedéet, du question xibaar de.
Vas-y,
Man lépp lu ma la wax dama jëm preuve. Du question ay xibaar ak yooyu.
Allez-y, Maa ngi lay déglu.
Dafa nànk ma wax la rek. Yow bu fekkee ne journaliste nga yow tey, yow mission secrète mooy lu muy teg mooy yow da nga am, dañ laa jox mission boo xam ne man ak yow ñoo ko séq, kon keneen bokku ci. Yow boo ñëw ci man ne ma sëñ Baara, exemple, xam nga bu baax na ma sëñ Baara téléphone bi maa ko am, mais jox naa la ko, jaay ko nangam, mais nag sama diggante yow bu kenn xam. Loolu mooy sa secret. Yow teelawuñ la. Doole ko baax la, day dimbali ay nit, ku baax la, dañu wax dëgg. Man ci laa gën a jàppee Wally Seck.
Gëm nga loolu yow?
Gëm naa lan?
Gëm nga ni Macky Sall moo ko dénkoon terrain yi, moo ko wax loolu?
Man de mosuma xam ci moom fen un.
Ndeysaan.
Ñëw na sama kër ba tàyyi, nit li nga xam ci moom ngay mën a wax.
Ndeysaan.
Li nga gis ci moom, man li ma gis nag duma ko weddi, di gëm li ma dégg, xalaatuma ko ci àdduna.
Mais parce que dans la même semaine rakku président Marième Faye Sall dem na fi kaso, dem na fi ñu convoqué ko. Donc bi mu demee mu fay ci saa si lu toll ci cent et quelques millions, génn le même jour.
Adama Faye.
Waaw.
Adama.
Waaw.
Adama lu mu def?
Mais toujours ci ay litige.
Ah déet, Adama déet, xam nga yow da defal nànk rek Bamba, doo fekk samay nit di wopp samay nit di ko soo affaire ñaan, dañ maa bëgg daal tax man Doro Gueye sama nit la, man ma xam ko bu baax, di sama xarit, même bu dul loolu damaa xam ci moom dëgg yi ma xam ci moom laay wax.
ay litige ci Mais kii de 105 millions la génn.
Adama Faye ni ma ko xamee, ni ma la xamee laa xam Adama Faye.
Waaw, mais Adama Faye
mais sequñu loolu maamu.
105 millions la noqi ci poche bi, fay le même jour.
Dama ne la
Wala yëgoo xibaar boobu?
Dëkk bi amul leen fi xëy 2 heures temps du ma ko yëg.
Ah ok.
Une heure minute nit yónnee ma xibaar bi, wax ma nangam, ma gëstu xam ne li dëgg la, nangam nangam.
D'accord.
Adama Faye li mu def sa mu delloo te am ñaa ñu war a andi, am na ñaa ñu war a andi, Farba nga war naa ñëw.
Ah.
Ak ñeneen ak ñeneen ñu war a ñëw.
Farba, terrain yi ci Mbour kat yooyu.
Ma ne Am na ñeneen ñu war a ñëw laa wax.
yooyu récupéré. Noo gisee liggéey?
VDN 4, VDN 3 bi gars yi bari seen kër yi taxawal nañ ko.
Ah bon.
Am na yeneen ñu war a ñëw.
Taxawal nañ travaux yi foofu.
Ma ne am na yeneen yu war a ñëw. Discos am na yoo xam ne arrêté de discos bari na ci dëkk bi fi ne nii.
Sonko ngi fekk gars yi di tabax mooy leen arrêté leen.
Géej gi corniche bi ci bari arrêté de discos.
Allah akbar, kon Sonko ngi liggéey.
Dëkk bi dañuy liggéey, tollunte ci wax. Man li ma lay wax dama ci wax am lu ma leer, xam li ma xam, du ma dof, du ma jaaxle, du tax wax nii ci àll bi di wax loo xam ne gëmu ko.
Mais Sonko quand même bi muy wax ne corniche bi jaay nañ ko, loolu yàgg na de. Bi muy wax ne jaay nañ corniche bi di taxaw de benn vidéo ci wetu corniche bi.
Waaye man bi may toog fii téléphone, bi may toog fii télé bi nii, di wax naa ne dëkk bi lii du yoon.
Nangam ak nangam nangam teg ci lépp nga ne nga naan ma sëñ bi loolu maa nekkee yow si loolu dama tey ci li ngeen bi ma koy wax da ngeen naan ay gént la. Tey xool tey preuve appui, preuve l'appui, tey d'accord ngeen li ma doon wax lépp. Tey li mu lépp lu ma doon wax rek ci réew mi rek tey gis ngeen ko yéen. Sénégal yëpp gis nañ ko, teg nañ seen bët.
Gis nga ne am na ñu war a indiwaat.
Ñu bari den ñëw.
Suuf si ñu
Ñett jigéen den ñëw, ñaari góor den ñëw. Ñett jigéen dina ñëw, ñaari góor dina ñëwaat ci affaire bi.
Wàllu
Président Diomaye bu ñëwee ci la def discours bu garaaw. Bu jógee Paris, discours bu garaaw di nga ko dégg Sénégal.
Ci wàllu seet ngay wax nii wala ay.
Maanaam li ma la wax nii dama man di ko sama ay seet ak yooyu, man li ma àndul moo raw seet. Toog di wax am lu may wax may wax man loolu moo raw affaire seet ak. Billaahi la si laa ilaaha bu ñëwee Sénégal ne cëpp benn fan, ñaari fan, ñetteelu fan di nga dégg discours bu mag boo am réew mi dina am problème, du am problème sax, coow lu mag di nga ko dégg ci réew mi. Coow loolu nag entre confession la woon, état bu Macky Sall, état Diomaye raconté bu métti, mais état Macky Sall dina nërmelu, état Diomaye toog ci ndiggam. Ba tey ma état Macky Sall ba tey état baa ngi dox de, xam nga loolu faaw mat.
État Macky Sall mi ngi dox ba léegi. Loo bëgg a wax foofu yow?
Boo xam ci baatin laa wax de, moo ko waxee ne am ñoo xam xamuñ li may wax. Dina def 4 weer ak 40 guddi état Macky Sall soo ko den Sénégal, rawaan Macky Sall soo ko génn Sénégal.
Macky dem na rawaan baa ngi fi.
4 mois 40 jours.
Loolu kay moo ñu sonal, rawaan bi, rawaanu Macky bi.
4 mois 40 jours Macky Sall mu ngi ci dëkk bi rawaanam.
Rawaan bee tàng nag.
Waaw.
Kon looloo tax ñun ñu sonn ba léegi.
Dëkk bi ñëpp a sonn.
Rawaan bi la.
4 mois 40 jours dëkk bi léppay dëgër, léppay mett.
Fekk rawaan demul.
Waaw.
Ah mais rawaanam bi waroon na ko yóbbaale nag.
Gisoo wàññi bi ñu wàññee. Li nit ñi wax dëkk bi dafa gën a métti, xam nga wàññi nañ ci avant tabaski.
Dëgg la.
Tabaski ñëw, nit ñaa daa seer ba léegi amatuñ xaalis. Mudu mudu yónnee bay bëgg a dee, kenn yoru xaalis.
Rawaanam bi la. Bëgg naa sëriñ bi wax baatina ak xam-xam li muy wax nii baatin la.
Te man ñaata nit ñoom woo téléphone ma sëñ bi damaa bëgg sang, ma jox leen sama sungu si nga xam jooni jooni la, ku ko sangoo rek yàlla ubbi la wërsëg, ku ko laal am macha Allah la cat.
Te nga bëgg wax ne ayu Macky Sall jeexagul, kon nit ñi di wax di.
4 mois 40 jours Macky Sall mi ci dëkk bi. Doomu aadama bu dee bu faatoo, mboolem kuy dund ci àdduna bu faatoo dina am 40 jours soo génn këram, xam nga loolu.
Loolu kay xaw ma ko.
Nit boo amee 40 fan ak benn ci lañ naan 41 teel dañ ko ñaanalaat, yaa ngi dégg loolu, yaa ngi koy dégg.
Waaw, 40 ñu waaw, ndeysaan.
Ci lay soo génn kër carrément nag.
Ndeysaan.
Mais bu dee président la faa mu def 4 mois 40 jours. Mais 41 jours bi ci la Diomaye Faye di soppeeku. Fi ne ba tey Diomaye amul charisme président, amugu ko ba léegi.
Nekkagul président daal.
Non, président la, charisme bi amugu ko. Nga gis ko kii xam ne président la, amugu ko.
Parce que Macky
Ndax buy dox day ma nekk ku jógee gi nga neew doon sàmba ji ay banaana, kii sol benn mbubbam noonu dem di noppaliku, dem di dem ay nangam di lekk ji mayka ak yooyu loolu nuru.
D'accord.
Mais charisme président dëgg 4 mois 40 jours boo ko amee di nga gis loo xam ne ci boppam, ci moom, ci jëmm ji, loo xam ne mosoo ko gis ci àdduna.
May nga wax de.
Ba nii may wax yow nii Diomaye Faye amul charisme président.
Cheikh Anta.
Li ma wax li wax lu wér laa ko xam de.
Écran témoin
Cheikh Anta ci boppam xam na li may wax xam ba.
Oh. May ga nga wax de ku.
Dama ne la.
Kuy dem may ga loolu maanaam Diomaye buy dox dafay mel ni ku jóge fii rek.
Président Bassirou Diomaye Faye mii. Ñeme naa nekk président dem ba ci xaaju gu dem bàyyi ko laa la wax.
Dëgg la.
Ñeme na ko. Xam nga tax dafa modeste.
Dafa modeste.
Dafa modeste. Sonko dama ko jël moom.
Rawaanu
Moom naa dem ba xaaju guddi moom dem tël leen naan tubéy bi lu muy jar.
Rawaanu Macky Sall bi sonal nañu. Alors sëñ Bara, on va parler de toute autre chose également. Secret la, bokk na ci sa ay secret, parce que damay bëgg.